Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waale xaritu Baye Modou ak sunu xarit Serigne Cheikhouna Dibo foofu ci Touba. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci élection yi ñu dëgmal muy 2024. Ñu tàmbalee gis ay nit wala ay politiciens yu tàmbali di wax ne danañ bokk ci, incha Allahu rabbi, ci candidat yi war a dem 2024 la. Ñu gis ca ku ci mel ne Ousmane Sonko mu def déclaration, ku mel ni Soxna Mimi Touré def déclaration, Abdourahmane Diouf def déclaration, Mame Mbaye Niang defal président Macky Sall déclaration, Aliou Tine ak Ratu ak Sidi Gassama wax ne Macky Sall bu mu bokk ci élection yi, ndax waxoon na ne du bokk ci élection yi, te ñàkk bokk ci élection yi day indi jàmm ci réew mi. Luy tax jàmm am nag, jàmm moo gën troisième mandat. Mame Mbaye Niang bi muy commentaire dafa wax ne Macky Sall dafa war a bokk ci kii bi. Bi ñu ko waxee ne ko Aliou Tine wax na ci loolu ngir mu bañ a bokk, mu ne Aliou sama xaritu waajur la, xawma waxu ci lu bari daal, waaye wane ne ko loolu warut tax Macky Sall war a bañ a dem troisième mandat. Ñu dikk tuuti ci Ousmane Sonko mi nga xam ne war na dem. Jàpp nañ ne Sénégal yépp koo laajoon ne ko ne Ousmane dina dem candidat, dina ko def wala du ko def, loolu jàpp naa ne xel yépp, xel yi nga xam ne wér nañ tey xalaat ñëpp dañ naan lay dem. Même moom bu bañoon ne du dem sax, Sénégalais yi ñoo koy imposé ne ko faaw nga posé candidat, ndax gisuñu fi ku opposant bu ko gën a war a mën a dem ci bokk ci élection yi. Beneen bi ci desaat mooy Sénégal, ku nekk da nga am droit pour dem. Ginnaaw léegi élection yi ak dem présidentiel, am na ay loi yu nu tëral yoo xamante ni dañ koo jafeel ngir nit ki sax war a mën a bañ a bokk ci élection yi, muy li nga xam ne moom la ñuy wax parrainage. Parrainage yooyu da nga koy wut mu doon lu jafe, nangami junniy nit da nga ko am ngir soog a matal, état bi soog a reconnaître. Am na ci ñuy yuuxu ñuy wax ne danañ bokk, te ñooñu parrainage yooyu rek ay problème la. Loolu benn barrage la boo xamante ni état bi daf ko fee teg ngir bañ candidat yi bari. Def na ko ci ñaar nag, def na ko ci ngir moom mu libre xam ñi muy xeexal. Beneen bi ci des, def na ko ngir dimbali nit ñi tamit ci mënunoo lu mat 10 candidat wala 20 candidat yoo xam ne dañuy demandoo. Loolu dana lëj ci biir nit ñi. Ñu taxawal point boobu ngir ñëpp jaar ci. Ku mën a jéggi barrage boobu, boo ko jéggee, ah, nga mën a dem. Boo ko mënta jéggi nag, nga mën a toog nag bañ a dem. Waaye nag da nga gis ñu wax nag ne bëgg na noo dem. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi dañuy xaw a ñaaw njortu ci ñoom. Benn ku mel ni soxna Mimi, waxoon naa ko fi, Sénégal, waxuma Sénégal, waaye réewi Afrique yi rek, réewi Europe yi wala réew yi nga xam ne ñooy woote démocratie, boo ci doon jël ku mel ni ka nekk ca njobaxtal la di Amérique, boo ko laajoon ne ko ñaata président yu jigéen fi mas a am, man xawma ko, waaye jàpp naa ne du la limal lu ëpp ci baaraamam, du la ci limal lu bari. Te ñoom ñoo woote démocratie ngir saxal ko. Kon loolu day wane ne sagam ñoom ñoo ca àggagul, iskama ñun ñii fii ci Sénégal ñu ne jigéen moo fi jiite, kenn du wax ne loolu du mën a am. Waaye jigéen nekk président, loolu moom jàpp naa ne Sénégal pareegul, noppeegul. Moo tax ma ne woon ku mel ni soxna Mimi, fan yi dañoo wax ne mook Ousmane Sonko ñu ànd, ñu ngi am na kuy dox seen diggante ngir jéem a négocier Ngir ñu jéem a bennoo, ñu jéem a ànd. Man jàpp naa ne xalaat bu rafet la ki ko wax, xalaat bu rafet la wax, ndax mënuñu ku mel ni Mimi. Boo xoolee Pastef, jigéen bu mel ni Mimi amuñu ko, boo xamante ni mën naa toog défendre ay intérêt Pastef, mën naa def communication boo xam Sénégalais dañ koy déglu. Te Mimi bokk na ci ñi Sénégalais yi déglu léegi, ñi Sénégalais yi di déglu discours am moom ñëpp a koy déglu, moom ñëpp bokk na ci ñi Sénégalais yi déglu. Loolu vraiment wax dëgg Yàlla man gisuma ko Pastef. Pastef daal dinañ fa déglu Ousmane Sonko, moom lañ fa gën a déglu. Bu nu amoon ku mel ni Mimi Touré nag, lu mu néew néew mën na am lu mu jàpp. Te ginnaaw Mimi troisième mandat lay xeex, te it ku nekk xamoon na amoon na possibilité ngir des bu doon intérêt boppam ngir des ci président Macky Sall. Même bu ko Macky Sall deful mu nekk jiite président assemblée wala mu jiite assemblée, am na yeneen yu mu ko dig yu baree bari yoo xamante ni ay avantage am la. Kon moom troisième mandat bi lay xeex, Ousmane Sonko di ko xeex. Kon jàpp naa ne ñoom ñaar war na noo mën a ànd, ndax Mimi lu mu néew ne am na communication, te it am na ay benn nit yu ko meral, te it mi ngi xeex ak ku mu xam koo xamante ni mën na koo jekku, mën naa def plan guerre bi, mën naa def plan guerre bi, ndax ñi xam Macky Sall ñëpp bokk na ci. Loolu laa ciy wax. Beneen bi ci des, Abdourahmane Diouf bokk na ci ñi nay dem, muy professeur ku ma naw ci ay jikkoom, ay xalaatam, xam-xamam, waaye ci wàllu politique moom wax dëgg Yàlla avancé wu ci. Te politique dañoo bëgg pilis. Ku nekk xam na ne moo nekkoon ci Idriss Seck, nekkoon daanaka numéro 2, doonoon koo xam ne ku nit ñi wekk ci xalaatam, wekk ko ci débaam. Mais politique dafa am fu muy toll foo xamante ni li ñuy wax dafay ñor ba xam, dafay ñor ba xam. Moom fi mu toll politique dafa ñor ci moom ba xam. Ndax benn Idriss Seck bi muy dem ci Macky Sall, benn moo njëkk a xam, ñi njëkk a xam ne Idriss Seck mi ngi négocier ak Macky Sall. Loolu jàpp naa ne xam na ko, ndax bi nu defee élection 2019 bi muy laata mat 2 semaines la dikk démissionné, wax ne nangam. Idrissa toog kenn déggu ko, ne bàyyi na politique wala day dem defi nangam ak yooyu yu bari yu mu waxoon. Beneen bi ci des, jàpp naa ne foofu sens la woon. Xañ na loolu nag personnalité boppam la, ngorom la woon, personnalité la, waaye mënoon na ànd ak Idriss Seck dem ci Macky. Bu fekkoon ne ay poste la bëgg, loolu moom la ko yomboon la. Beneen bi ci des, bi mu noppee ci Idi tamit taxawalut, dafa yaakaar naa dafa wax sax ne moom dafay dem continuer liggéeyam, bàyyi politique wala boog tegani politique bi ci kanam. Ginnaaw bi la mujj ñëwaat sos parti bi. Man démb wala barki démb laay bokk ci sénégalais yi koy soog a xam. Xam naa ne sénégalais yu néew xam. Élection yi fi ji noppi ànd na ci ku mel ni Thierno Bocoum, ànd ci ak ki nga xam ne moo di Thierno Alassane, ñu dem. Dëgg la, sénégalais yi wootee luñ leen, ñoom ñoom ñun toll ci Sénégal ak ñi ni mel, amuñu lu dul benn député. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne Ousmane Sonko moo leen yàqal. Te Ousmane Sonko, te yàpp naa ne li ñu jëmaat présidentielle bi ñuy jëmaat moo gën a metti fuuf xeex ci ay député ak yooyu. Benn opposant pour nga mën a am dara ci réew mi mooy faaw nga nekk opposant bu wex, mooy di critiquer, di xeexal askan wi ba askan wi xam ne xeex na, wuti base politique. Mais ñoom wax dëgg Yàlla li leen xañ ñàkk ay député, dëgg la Ousmane Sonko mën na leen a yàqal, mais ñoom it mën na noo yàqal seen bopp, amuñu base politique. Boo gisee démb fi mu dem di def meeting am, da ngay xam ne wax dëgg Yàlla kii li muy togg ñoragut, li muy togg ñoragut. Dëgg la nag ku am ay valeur la, bu dee valeur yi ngay xool ku ko am la. Thierno Bocoum gis nga ko moom it wax dëgg Yàlla doone am na base, doo xam baasam. Ñu mën ay débat la nag, yu mën a indi ay argument la, mais loolu du politique gu Sénégal, du politique. Ñoom boo xoolee ñoom ñoo ñu jóge ci Idriss Seck, fi mu toll Déthié Fall moo leen ëpp avantage. Déthié Fall ci boppam moo ëpp avantage Thierno Bocoum ñoom ak ay ñoom kii ak lu ko waral booy bañ gu metti gim ci àndal, bañ gu metti gi ak xeex. Il faut politique da ngay taxaw di xeex, mais doo du calcul, du négocier. Xaw ma négocier la, xaw ma noonu koy waxee, mais politique loolu mooy problème. Beneen bi ci desaat, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang mu ne Macky Sall day dem. Ñoom nag wax dëgg Yàlla danoo yeb askan wi nag, wax dëgg Yàlla danoo yeb askan wi laa jàpp nag. Président Macky Sall moo taxaw ne moom du dem, bokkul nu mu tuddati, du woote troisième mandat. Buñ ko fay séntu duñ ko gis.
Def na ko comme julli Tabaski, ñaari rakka la, amul dolli. Wax na ko ci façon bu nekk pour nit ñi comprendre li mu bëgg a wax. Ah, ku dem ba di ko misaal, ba di ko misaal ci julli, kooku wax dëgg Yàlla li ngay wax leer na nañ. Kon ñoom sunu kilifa ku toll ni président di kilifa, waruñu ko waxloo, di ko waqiloo, di wax waxeet. Te loolu ñoom am nañ ci leçon bu leer nañ. Président Ablaye Wade fii la ko defoon, mais jigu ko. Lu jigut Ablaye Wade nag mënul jig président Macky Sall. Ñoom seen intérêt bopp yi neen xam ne nag doy na, doy na. Ay intérêt nag da nga koy wut mu yem, mais mënoo di wuti intérêt muy dem. Mame Mbaye Niang fii la taxaw, président Macky Sall ñu ne dafa tànn Ablaye Diop Sarr, mu taxaw yàqal Ablaye Diop Sarr ne day wut kii. Kon moom buy wax ne président Macky Sall day dem, ñoom nanu Macky Sall seetal kenn la leen war a seetal wala mu seetal ko Sénégalais. Beneen bi ci des, gis nga politique dafa am yoo xamante ni mooy wakkirlu ci Yàlla ak dëgër mooy tax nga mën a jot li nga bëgg a jot. Idriss Seck ndax dina posé candidat? Ñemewut a taxaw ci askanu Sénégal naa leen man dama bëgg ngeen fal ma. Ñemewu ko, ñemewu ko. Pape Diop ndax ñeme naa taxaw di wër, donte benn député su ndaw si mu am, ñeme naa taxawaat ci Sénégal naa leen dama bëgg ngeen fal ma président? Ñemewu ko, xalaatu ko. Ah, yooyu yëpp nag ñun nag comme ñoom ñi ngi préparé ak ñeneen ñi defagu déclaration, ñi ngi préparé ne dañoo bëgg a doon candidat. Ñun ñi leen war a fal, bu nu fekk nan nu fekk ñun ñu waaj ba jekk. Sunu waaj ba jekk nag mooy seet nit ñi kan moo gën ci Sénégal, kan moo gën a mën a yor Sénégal, kan moo gën a mën a indi jàmm ci Sénégal. Loolu lu jar laaj la. Sidi Gassama it laaj na lu am solo. Xam nga ne Ousmane Sonko doon ko woo la 3, muy alxamis. Bu leen fàtte ne Ousmane Sonko min woo, ban koy woo bu njëkk 14 personnes moor na ci. 14 yooyu ba léegi ñu ngi laaj Sidi Gassama li mu laaj seeni dossier ak fu nu toll, seen situation fan lan toll ci lan mu ak alal yi yàqu. Loolu ab laaj la boo xamante ni Sénégal yëpp a ngi koy laaj. Beneen laaj bi ci topp, président Macky Sall dafa fal ab gouvernement, def premier ministre, ne day wàññi dund bi. Dund bi fan la toll ci wàññan? Bisaab tey la gën a seer, pot bi 300 ni àgg na ci, ñebbe àgg na ci loolu. Yi may lim yun bàyyee ci réew mi la. Dugub fi mu toll àgg na ci kenn xamul nu mu toll. Gerte àgg na ci jamono yee 1000 francs kilo bi, kenn mënu koo am. Ñebbe, bisaab, dugub, mboq, yooyu yëpp jëggaani woon ko, fii lañ koy bayee. Lan moo ko war a dugal ci régime? Lan moo ko war a dugal ci seer? Bisaab bu njëkk mag ñi dañ ko daan denc at ba at, boo soxlaa ñu ne la demal tibb ci bisaab ba, demal tibb mboq, demal tibb nangam. Léegi bu ñu demee ba yooyu di seer, lan moo ko waral? Dëgg la, mbay mi nangootul. Daaw ak ren dugub ak mboq ak yooyu yëpp bariwut. Ren ji gerte gi ndox mi bari na, mais baykat yëpp nee nañ gerte bariwut. Loolu nag bu waxee ak beneen laaj bi ci topp, xëyam ndaw ñi mu waxoon, ndaw ñi fan la toll ci seenu xëy? Loolu waxoon na ne dafa bëgg ndaw ñi ñu am liggéey, ñu wàññi dund bi, wàññi location bi. Loolu laaj la boo xamante ni ku ko laajul ñoom ñi ko programme woon waxagul ci dara dara dara. Yooyu yëpp nag ay laaj la. Sénégalais yi nañ ubbi seen bopp, xool ki gën ci réew mi, li ëpp avantage ñu xeex ko, bañ a xeex. Nanu bàyyi folli tey fal, nanu bàyyi folli tey fal. Nanu xool ñi nu bëgg a jox sunu réew ñan lan, ñi ko mën a yor ci compétence, ñu ko mën a yor ci dëgër, ñu ko mën a yor ci ragal Yàlla, ñu ko mën a yor ci mën a sàmm, ñu ko yor ci mën a sàmm sécurité, ñu ko mën a yor ci wàllu justice. Lii daal benn taxaw seetlu la boo xamante ni bu gàtt la, waaye nag ñu ngi ciy fàttali ne waxoon naa ko fii, Ousmane Sonko day bëgg wuy ji. Sénégalais yu bari ne la watugum, Sénégalais yu bari ñu ngi ciy wax, Sénégalais yu bari ñu ngi ciy xalaat. Lillaahi wa rasul, nañu dimbali rek, jàmm njëkk ci, jàmm mujj ci. Sénégal sonn na ci yu bari yi muy daj. Nan nu dimbali ci loo xamante ni jàmm ci njëkk, jàmm mujj ci. Ñu leeral, xoolal, niital nu fan la dëgg gi nekk, ñu jox nu dëgg gi. Sénégalais bu nekk da ngaa am àq jot sa àq, waaye da ngaa am àq tamit ñu wax la fan la dëgg féete. Li moo doonoon taxaw seetlu bi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.